Ko ziyaara bu baax, di ko dalal, di ko wàcce wàccuwaayam, di nuyu sunu waa ahlul Quran. Ahlul Quran hum ahlullahi wa xaasa, ahlullahi wa xaasatuhu. Ñoo ngi leen di ziyaara bu baax, moo doon jàngal Quran yi, di leen ndokkeel, di leen tatagal, di ndokkeel waa kuréel gi itam ci njàng mi. Macha Allah, am na pësteef te matale na. Yal na sëriñ bi taxaw leen bu baax. Xam naa ne tuub nag, ndax waxtu yi moom daa xat lool sax. Ñaareelu jotaay bi rek, waxtu bi mu waroon a tàmbali daanaka yegsi na, te kenn ku nekk am nga yéene yi feeñal sa yéene. Ba tax na ñoo ngi dogal ngànt nag mboolem ñi fi nekk, ndax li ñu tënkoon moom xam naa ne dana am li ci firiku tuuti, ndax gis nañ ne jotaay bi du ko mat. Ndax li ñu tënke woon mooy jàngat ngëneeli guddi gi, weeru koor, njëriñ li mu am ci ab jullit, laylatul xadar rawatina, waaye xaasatan li Seexil Xadim moom ci boppam ak njabootam soxna Maymuna bintu Xaadimu Rasul. Waaye bi ci gën a yaatu muy jàngat xaswatu Badrinil Kubra, nga xam ne dafa tombe juste ak bis bi tey. Bis bii ci guddi gi tey, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ànd ak kuréelam ñuy waajal xare Badar ni ki ëllëg ci àjjuma ji. Rafet naa njort lool ci nag ne tomb boobu ci lay yem bu soobee Yàlla, ndax rafet naa njort ne waxtu bi du ko maye. Gannaaw bu ñu ubbee tuuti rek ci ngëneeli guddi gi. Guddi gi moom ngëneeli màggalin wi moom mooy tax si moo bi sunnati, jàng Alxuraan, jàng xasaayit muy waxi Sëriñ Tuubaa jëmale ko ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bernde. Loolu mooy màggal bi. Defin wi laabal ko rek, laab gi moo ci jiitu, laabal xol yi, laabal jëmm yi, laab itam ci teggiin yi. Ñett yooyu rek moom la ñuy def. Bu ko defee mën a am tawféexi tax si moo bi sunnati yaquduna lil jannati. Su ko defee Yonent salaam bi nga xam ne lépp moom la, suñ borom da koo tànn ci lépp, mbooleem 120,000 yi, suñ borom tànn ci 25, tudd leen ci Alquran. Lu jiitu 25 yi tànn na 313, 313. 313 yooyu mu tànnaat ci 25, andi seen tur ci Alquran, tànnaat ci 5, juróom ñuy ulul asmi, mu tànnaat ci kenn muy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñoom ñooñu sax di ulul asmi la Sëriñ Tuubaa di wax naan: rabbi bi Nuuhin wa bi Ibrahima lighfir sunubi wakfini rajima, wa kun bi Muusa wa bi jaayi Isa waaqiyani dunya wa uxra buusa. Gis nga tànn gi suñ borom tànnal yonent bi moo tax ñoom ñeent ñee ku nekk sëñ bi def na la ñoom ñaar ñu nekk aw bayit, waaye yonent bi da koo jagleel bayitu boppam, wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawatullahi. Kon tànn googu ko yonent bi suñ borom tànn, tànnal ko itam xayra umma. Na lan moo tax suñ borom daf ne xeetu yonent bi ñoo gën ci mboolem xeet yi? Ndax ñoom Alxuraan daf na leen ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar, nañu fexe di digle lu baax tey tere safaan ba. Gën googu ñu gën nag, sëñ bu mag bi moom itam di tànneef ci tànn googu, ba tax mu am ci weer wi, am ci guddi gi loo xam ne kenn amu ko, ndax moom wax na sax ne su'uuri wa ayyaami xadat li sawaaxidun. Mën naa nekk itam su'uuri wa awaami, bu dee ayyaami weer yi ak bés yi, bu dee axwaami weer yi ak at yi, yépp dañuy seede Sëñ Tuubaa ab liggéeyam. Bés bi nag mu am ci jagle gu rëy rëy moom ci boppam, ndax yoon wi ñu xam muy yoonu murit ñu nekk ci, bi mu am ndigalu rabbi ashaabaka bil himma, léegi nag soppil doxalin wi, yaral taalibe yi ci yitte. Guddig laylatul xadar la ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam diisoo ak moom. Kon loolu xaas la ci Sëñ Tuubaa. 1883 wala 82 wala 83 bi mu taxawal yoonu murit, da am ndigal ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, guddi gi la doon diisoo ak moom, naan ko soppil liggéey bi nag léegi, yaral dong yi ci yitte, njàngum képp moom nayam bis ni ki tey. Am na sax benn waykat bu doon wax Sëñ Tuubaa naan ko yaqumu layaalika ba'da laylatin, yaqumu layaalika ba'da laylatin, sa Guddi gu nekk rek, maanaam sa guddi gu nekk guddig Laylatul Xadar la. Da ngay màggal say guddi, guddi gu nekk comme guddig Laylatul Xadar. Benn naar moo ko doon wax. Ci loolu la Sëñ Tuubaa amee tawféex ba suñ borom jagleel ko doomam ju baax ji di soxna Maymuna, mu am cër ci Laylatul Xadar. Sabab bi nag mooy moom daa wax ne Sëñ Tuubaa kat lim gën a bëgg mooy alxuraan. Mu bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey bu ràññiku, bu beru, boo xam ne da ciy fés ba am ci ngërëmul Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, yaakaari jaam ñi. Mu nekkoon nag day jéem a dàkk bëggug Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa li mu bëgg mooy alxuraan képp. Kitaabuka diini wa xilli wa munisi adaani bihi lhaadi wa nafsi bihi saka. Kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi. Kitaabun karimin min karimin mukarrimin li abdin karimin nawwara sorqa wal qarba. Kitaabun azizin min azizin muassisin li abdin azizin duunahu man awa qurba. Fa tuuba li abdin yacbudu Allaha rabbahu bi tartili qur'anin azimin yaqi karba. Qiraatuha kanzi wa jaa'i wa issati uniltu biha kawni ladallahi za sidqi, ak lu dul jeex. Yooyu yëpp Sëñ Tuubaa di ko wax ci alxuraan. Soxna May gis loolu nag ne Sëñ Tuubaa def alxuraan, mu ne ko naa ko ci liggéeyal ngir am ngërëmam, ndax moom la gënoon a bëgg. Moom sax màndargam foo ko fekk kaamil alxuraan la yor. Yàlla dogal bi muy liggéey kër sëriñam, Sëriñ Cheikh Awa Balla, mu amuk dogu ci jamono yi xilaafa ak Cheikh Ahmadul Fadal al Mbakki yi. Yàlla taw feexal ko ñaari ganaar, mu daal di koy waajal, defar ko ba mu baax. Nee nañu guddi na lool, mu jël war waayu mel na mbokku taalibe, daal di dem ci Sëriñ Fallu, fekk fàttu na. Waaye biñ ko nee soxna May moo lay seet, mu daal di génn. Soxna May wax ko lii ma wax léegi, wax ko ne man kat damaa bëgg a liggéeyal sa waajur wu tedd wa, te gis naa ne te damaa bëgg a dàkk ak bëggam, te alxuraan la gën a bëgg. Kon nag naa ko jéem a liggéeyal ci alxuraan, te guddi gi ci la bés bi, weer wi ci la alxuraan wàcc, guddi gi nekk ci biir weer wi gën junniy weer. Boo boolee 500 Suleymaan ak 500 Samwoon al Xaasi, histoire am siiw na lool. Seen 500 weer yooyu, suñ borom defal na ko xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam génn guddi, muy guddi gi, muy guddi Laylatul Xadar. Mu ne ko nag kon moom lay jéem a dàkk ngir liggéeyal ci sa waajur bu tedd ngir am ngërëmam, te fii ñu toll tey yaa fii moom. Kon nag Mbàkke, damaa ñëw ngir ziyaare la, waaye barkeeloo lii. Ci la ko sëñ Fallou ñaanal ne ko dana kawe njortu. Tey ku nekk xam na ne yegg na fu nekk, ay gëléem ak nag ak xar ak bëy ak ginaar ak lépp ci wàllu bernde, waaye kaamil alxuraan yu dul jeex, waaye xasida yu dul jeex, waxtaane yonent bi, waxtaane sëñ Tuubaa, nit ñi di dundal seen jëmm, di dundal seen ruu. Loolu itam li soxna Jaara am xaas ci màggalu Poroxaan, Yàlla seede na ne loolu la soxna May am xaas ci Laylatul Xadar. Xam naa boo doon woon àdduna gis jigéen guy màggal guddi Laylatul Xadar moom, ñaareel bi du yomb de, ñaareel bi du yomb, te ci moom am na ko. Moo tax itam te itam kéemaan feeñ na ci dundam, ndax mook sëriñ mag bi ñoo bokk luñ dund. Damay wax itam ne at yooyu lu mat a bàyyi xel la, ndax 75 at dund gu barkeel la. Sëñ Tuubaa ci boppam loolu la dund, Cheikh Ibrahima Fall jëwriñu yoon bi loolu la dund, Cheikh Abdoul Ahad, Serigne Souhaïbou, Serigne Abdoul Khadir, Soxna Maymuna, ñoom ñëpp 75 ans la ñu dund. Loolu nag tawfeex la joo xam ne ngëneelu borom bi la ñeel Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ndax léppam kéemaan la. Moo tax sëñ Musaa Ka ne woon: nit ku niru nit te du nit, doom ju niru nit te du nit, su sët yee ñëwee gën nit, nan leen ko topp ñun ñi di nit. Ndax koo xam ne dangaa niru nit te doo nit moom, say doom noonu, say sët bu ñu gënee ay nit moom, bu yeboo kuy nit rek topp leen. Loolu nag xaas googu am na ko sëñ njabootu Sëñ Tuubaa gépp jox ko war ma. Sëñ Modou Moustapha daana bi muy am 3 jàpp 4 at, wax nañ ne sëñ Modou Moustapha daana ànd ak moom xéewalu ba noppi jël yéreem jox ko, naan ko fomp ci. Muy fomp, mu naan ko fompul bu baax de, na nga yëg ne man sa doomi sëriñ la, te magam la, mag na ko lu bari, ndax sëñ Fallou mag na soxna May lu mat fanweeri at ak nangam. Kon sëñ Modou Moustapha waale wu ma ko, donte ñoom ñaar nag sorewuñ, sëñ Fallou, sëñ Modou Moustapha. Loolu yëpp war ma jooju ñu ko joxoon liggéey bu rëy bi mu doon liggéeyal maamam, bi mu doon liggéeyal waajuram Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ndax Sëñ Tuubaa lépp dafa daje ci moom. Sëñ Bay Jaxate doon na ko wax naan ko la dee fi wut lépp ngi tey jii nu denc fi yow.
La dee fi wut nekkatul Makkaaki faasaki xaay. Fu fis njëriñ masa nekk ak barke jóg na fa tey, ay xotta des fépp tey jii Bàmba yaa di ngañaay. Sëñ Bay Jaxate doon na ko wax lool. Lu man di xaw, lu man di xew, noo ngi lay yaakaar ak ay bëgge nun. Sarax nu làqanu yaa gën ay najaay ak i baay. Yaa ëpp julli gu baax ak wér da ëpp tasab, gën fopp koor ak aj ak màkk, aj ak dem màkk yaay sunu waay. Gën fopp koor ak aj ak dem màkk yaay sunu waay. Loolu nag ku yem ci njàngum kese di gëstu ay téere, tàmbalee ci bàyyam ci siin moom, doo ko mën a gëm mukk, ndax loolu nekkul ci téere. Ndax julli loolu lislaam la, sariya la. Moo tax dafa lu nëbbu la, xam-xam ba fay yeggale nit ba mën koo xam lu jafe lay doon. Kon kooku mooy soxna si, fii la jaar ci tënk bu gàtt, njëkkante ak waxtu bi. Li ëpp solo nag ñun li ñu war a jàngat, tomb bi am yéene waxtaanee ko, li ñu war a jàngat ñun ñëpp ci bés bii mooy saabatul kiraam yi indi lii tey. Mbokk yi, saabatu rasul, alxuraan tagg na leen tagg yu rëy, Sëñ Tuubaa tagg leen ci xasaayid yi tagg yu dul jeex, ba jagle leen sax ak xasaayid wa ahlu badar, asmaahu ahlu badrin. Nga xam ne buy woy ci xasaayid boobu, kenn ku nekk ci ñoom day tudd turam, tagg ko, ñaanal ko, doog a jàll ci moromam. Asmaahu ahlu badrin muy xasida gu yéeme. Xare Badar, dëgg-dëgg, saxaaba yi defal nañ jullit ñi lépp, Sëñ Tuubaa wax na ko. Bi muy am, lan mooy sabab bi? Dëkk nañ Màkk ñoom jullit ñi àndoon ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nekk biir Màkkatal Mukarrama. Noonu lislaam yi na leen, fii moom ni ngeen fi bëgg a nekkee mënta nekk. Nekk fi am yàlla ju ngeen di wooteeg akub yonent, loolu mënta ne. Lii mën a nekk mooy ngeen di jaamu xërëm yi ñuy jaamu wala ngeen génn dëkk bi. Loolu fekk alxuraan waxoon na ko yonent bu yàgg. Te itam ñoom installé nañ, nekk nañ Màkk, am nañ fa ay alal ju bari, am nañ fay jaboot. Ñu bundaxataa leen bañ génn Màkk, ba génn leen fa. Màkk nag comme nekkul dëkk boo xam ne mbay jàpp ni na fa, dañ daan importer lu lañ daan dundee lépp, ay commerçant lañu woon. Am fa koo xam ne ku mag la woon ci yéefar yi, ba pare xereñ, bëri ay pexe, yeewu, muy Abu Sufyaan. Moom lañ daan jël muy dem Saam, di dem ci dëkk yi wër Màkk, di jëndi marchandise, ànd ak njëgg mu bëri. Dañ ko daan jox lu mat 1000 gëléem, jox ko ay gardien yoo xam ne ñu ànd ak moom di ko sécuriser, ndax yoon bi mu daan jaar sax, yoon bi dafa bëri agresseur, en même temps dafa xaw a jege Madina, te day ragal yonent bi yëg ne jaar na fa ñu dogaale ko. Ndax ñoom bi ñuy dem, alal yi dañ amoon ñëpp, waa Màkka dañ koo teg loxo, nangu leen, génn leen dëkk ba. Bi muy dem nag, suñ borom xamal yonent bi, boobu ma nga Madina, mu xamal ko nag Abu Sufyaan day jógee na Màkk, ma ngi yor njëg mu bari, ànd naag lu mat 1000 gëléem ak 40 gardien. Boo fexee ba dogaale leen, yaa jullit yi la jot a gëm day, fexe ba ngeen nangu alal de, dana baax ci yéen waa diine te du doon àq, ndax seen alal la, dañ leen a génne woon teg ci loxo. Su fekkee loolu amut ci, ñaar rek mooy mën a am: ngeen jot ci alal ji wala xeex am, te su xeex amee ma ñëw ànd ak yéen, ngeen gañe, nangu alal ji. Yàlla dogal xeex am. Loolu sabab bi, loolu moo waral xare Badar. Abu Sufyaan dem, yonent bi nag daal di am ñu mu yónni, ñaar ñu mu yónni, ay agent secret, ne leen nañu dem wëral, xoolal ko mbirum Abu Sufyaan, nañu dem xoolal ko mbirum Abu Sufyaan. Bi ñu demee ba dëkk bu ñuy wax Awra, ñu wëgg seen gëléem yi ñu yoroon, seen gëléem yi ñu yoroon, ñu daal di leen nandal, daal di leen yeew tuuti. Léegi nag yëg ne Abu Sufyaan kat li leen yonent bi doon laaj si ci moom, loolu lu wér la, ma ngi jëm si, ma ngi ànd ak njëg mi di wut si marchandise, ñu di ko dogaale. Ñu wàññee ko dem wax loolu yonent bi. Yonent bi daal di wax saxaaba yi ne leen kon nag il faut ñu daal di ñëw dem jéem a dogaale Abu Sufyaan ak njëgg moomu, ndax suñu borom nee na benn ñu jël marchandise ma, ndax suñu alal la, danañu dooleel ci lislaam, wala xeex am, wala xeex am, ñu gañe leen, nangu alal ja. Ñaar yooyu mën a am. Léegi nag ñoom ñaar ñëpp bi ñuy génn, muy yéefar yi, muy jullit ñi, bi ñuy génn, kenn ku nekk intention bi nekkul woon xeex. Jullit ñi dañoo demoon rek ngir dogaale Abu Sufyaan, jël marchandise ma. Yéefar yi itam dañ doon génn pour protéger seen marchandise ba kenn du ko jël. Ñaar yooyu sababu bu njëkk lool taxul xeex, taxul leen woon a jóg. Moo tax yonent Yàlla Ibrahima di wax ne comme mbay, yonent Yàlla Ibrahima doon wax ci Alxuraan naan: suñu borom, yow yaa mën di ci dëkk boo xam ne mbay jàppandiwu fa, bi waadin xayri si sar. Te itam li tax xeex amuloon boobu, Alxuraan nee na: walaw tawaa'adtum laxtalaftum fil mi'aad. Waaj ñu woon, joxuñu woon rendez-vous, joxante wuñu woon rendez-vous pour xeex. Yonent bi daal di génn ànd ak moom la ñuy wax waa ahlu Badr. Am na ñu ne 313, ñi ne 314, ñi ne 315, waaye li wér 313 moo gën a wóor, ndax dañ ne muhaajiroon yi ñu jóge woon Makka gàddaay dem Madina, 83 lañ. Biñ demee Medina, ñaari kuréel am nañ fa, al Aws wal Xasraj. Ñoom ñaar ñooñu nee nañ Aws la ñoo génne 61, ñenn ñu ne 60, Xasraj génne 170. Bu dee 60 la Aws génne moom ak 170 ak 83, boo ko boolee mooy 313, li mu ahlu Badar. Ñooñu nag ñoo ànd ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dem. Suñ Borom nag ci la wàcce aaya boobu: uzina lillazina yuqaatiluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la xadir. Te pourtant ba leen di génne du dara lu allazina yuxrijuuna min diyaarihim bi xayri haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Lan moo tax ñu génne leen? Ñun Yàlla mooy sunu Borom, moom lañ gëm, moom la ñuy jaamu. Ñu tax ñu génne leen dëkk ba nangu seen alal. Xoolal loolu. Yonent bi nag, suñ Borom wàcc ci moom Alxuraan, aaya Alxuraan. Yonent bi di dem nag, Abdullah ibnu Ummu Maktum ab silmaxa la woon. Yonent bi bàyyi ko Màkk, ne ko léegi desal Màkk, jiite diine ji, même wàllu administration bi na nga ko taxawaale, néeg ma fi ba ma ñëw. Muy ndawal yonent bi ca Màkk, ca Madina. Yonent bi dem. Bi mu demee ba yàgg la yabal ku ñuy wax Aba Lubaana, ne ko léegi Abdullah ibnu Mas'ud ñaari, Abdullah ibnu Maktum ñaari dana xaw a diis ci moom. Boo demee na nga ko yoral wàllu administration bi, moom mu jiite wàllu diine ji. Yonent bi daan ànd ak ña ca des nag dem. Biñ demee am na ko, bi ñuy dem nag ñaari fas lañ am ak 70 gëléem, 313 personnes yëpp. Lii dana niroo lool, mbokki taalibe yi jàng taarixu Sëñ Tuubaa, ñu déglu bu baax. Dana niroo lool ak bi ñuy dem Deqale di yóbbu Mamadou Anta Sali, ñii wari fas, ñii di dox, dañ doon wax ak sëñ bi, niroo na ak moom. Xam nga lu tax yonent bi, ñun ñëpp, rawatina kilifa yi ñi yor ay responsabilité, ñu jàngee ci nawlante, bàyyante xel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li muy sangu mbindeef yëpp, teewul bi muy dem, gëléem yi ñu yor dañ ko doon ñetti nit wala ñaari nit ñooy war ak gëléem. Yonent bi gëléem gi mu war moom la ak Seydina Ali ak Musab ibn Umayr. Ñoom ñaar dem nañ ba jox ko cër, rus lool, naan ko ñu wàcc sang bi bàyyi la, mu ne ëpp naa def, ndax bu ngeen dee dox coono bi ngeen di yëg man bu may dox moom lay yëg, te li leen tax a jóg moom a tax a jóg, lu baax doo leen tax a jóg. Ñun ñett ñëpp nañ bokk war ci gëléem bi, ñenn ñi di dox, ñenn ñi war gëléem bi, ñu ànd. Bi ñu demee ba yegg, am na ku ñuy wax Saad ibn Muaz al Ansari yi, moom la yonent, moo bokkoon ci waa Ansaar yi, moom la yonent bi jox benn drapeau, benn drapeau bi yonent bi jox Seydina Ali. Seydina Ali ku jàmbaare la woon ci wàllu xare. Sëñ Tuubaa tagg na ko lu bëri ci xasaay yi: lahu sajaatu wal irfaanu mahsarafin wal xubbu wal qurbu wa wal unsu wal jaaru. Abu sibti al muxtaaru wa ibnu ammi aliyun ala faxtira ni'mal mujarrabu. Amam na ami rasulillahi sayyiduna sawjul batuli aliyin fa huwa muxtaaru. Li mu ko wax ci xasaay yi du jeex. Seydina Ali, amam na Affaan, ay Ousmane, ñoom ñëpp. Waaye gis nga Seydina Ali moomu, drapeau bu mas a yor xeer, maanaam xare bu mas a am bu yore drapeau bi dañuy gagné. Ñu jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jox ko benn drapeau bi, jox beneen bi Saad bun Muaz al Ansari yi. Am na sax ñu ne ñetti drapeau la, Musab ibn Umayr moom Yonent bi jox na ko benn drapeau, ñoom ñett ñëpp. Mais Abu Sufyaan dafa nekk nit ku yeewu. Bi mu yëg information bi, dafa ñëw fii waa ñu yón ndaw yéen Yonent bi yónni woon, fi ñu yeew seen gëléem yi. Abu Sufyaan yëg ne ñii kat fii ñu jaar am na ku mu fa gis, mu koy laaj nag, di ko agent secret wu di jéem a xam ci moom, naan ko ndax amul ñoo xam ne ay étranger lañ ñëw fii nii, romb la fii nii, xamul ci dara, di ko jéem a xam daal lu jëm ci mbirum Yonent bi. Kooku ne ko déedéet, ba yàgg mu ne ko ah kay, am na ñaar ñoo xam ne ay gëléem lañ waroon, fii la ñu wëgg seeni gëléem, ñu naan ba noppi, ñu fee lañ leen yeewoon, waaye dem nañ. Léegi nag Abu Sufyaan dem fi ñu yeewoon gëléem yi, fekk gëléem yi dañ fay nefere. Nefere ñi ko xamul mooy dem fa duus. Mu daal di jël nefere yi nii, daal di koy toj nii, xool, gis mu am tàndarma. Abu Sufyaan ku xereñ la, ku yeewu la. Mu am tàndarma, mu xam ne Màkk amul ay garab, tàndarma amu fa, lii Medina la war a jógee, te bu jógee Madina, ñii ndaw yonent bi la, ñoom moom la ñuy waajal. Léegi nag mu daal di wax ku ñu mu yónni ko ñu wax Dam-Dam, daal na ko dawal gaaw Màkk, informé waa Màkk ne leen Muhammad ak waa këram dogaale nañ Abu Sufyaan ak seen njëgg ma, seen alal jëpp nangu nañ. Te boo demee nu mu gën a ñàngee rek na nga ko waxee noonu. Dam-Dam daal di dem. Bi mu yegg, avant mu yegg Màkk, dafay dagg aw yaramam, yaram wi sotti deret, mu xotti ay yërëm, taxaw ci digg pencu Màkk, yuuxu ba fa baatam yem, yuuxu ba fa baatam yem, naan génn leen, Muhammad dogaale na seen njëg mi, nangu na ko. Waa Màkk yépp na génn. Taf taf, diggante bu gàtt ñu dajale lu mat 1000 gëléem, ñoom ñëpp génn ba mu des Abu Lahab. Abu Lahab dafa fay am ku ko demal ak genn giir bu ñuy wax Bani Abd, ñoom demuñu. Léegi nag bi ñu ñëwee ba barab bu ñuy wax Juhfa, gis nga Abu Sufyaan li mu leen di informé lépp, teewul ku yeewu la. Dafa fexe ba xam ne yonent bi bu jógee Madina pour dogaale si njëgg mi, yoon bii lay jaar, mu teg jaari beneen yoon, fekk waa Màkka itam kuréel yëpp génn nañ, 1000 nit ak 300.
Biñ demee ba Juhfa nag, ci la Abu Sufyaan bindaat lettre envoyé leen ko, war na leen ko jëratul ngeen di dem, man ngeen a retourné, ndax njëgg mi taxoon ngeen di dem fexe naa ba rawale ko. Muhammad dajewu maag moom, dajewu maag ay waa këram. Léegi nag am na ku ñuy wax benn kii bu ñuy wax Axsar Ibnu Masar. Moom 300 personnes yooyu ñoom lañ àndaloon. Moom moo ne leen man kon nañ wàññeeku, parce que man ñun dañ leen doon dimbale rek pour ngeen jot seenu njëgg, waaye xeex taxuñu woon a dem. Comme Muhammad Abu Sufyaan ñëw na kay, léegi ñun ñëpp nañ dem ñibbi. Abu Jahlin nag daanaka sabab bi ci ndogal Yàlla moo waral xeex bi. Abu Jahlin ne mukk, Muhammad daf ñuy fonto, nañ leen dem Badar xaar ko fa. Bu ñëwee moo mbokkam yooyu yëpp ñu ray leen, jàpp Muhammad yeew ko indi ko mag fi. Te sax duñ fa gaaw a jógee, nañ fa am 40 fan di noos, di caaxaan, di naan sàngara, suñuy jigéen di ñu tëggal ñuy fecc ko way. Moom loolu moo doon xalaatu Abu Jahl. Ndekete moom Badar lay faatu te xale yu ndaw ñoo koy rey. Gis nga dogalu Yàlla subhanahu wa taala. Mu daal di dem nag, yonent bi nag daal di wax saaba yi, ndax am na ñu fa desoon, am na ñu bari ñu des Madina ñu ko gëmoon, waaye boobu comme xeex amul dañuy jëli ci kii bi ñi mu àndal. Mu ne leen nag ba ñuy génn amuñu woon ndigalul xeex, waaye nag comme mbir mi nii la demee léegi nag benn mooy mën a am, il faut nag ñu waajal xeex. Dama leen di laaj nag seen xalaat. Aboubacar nag yow yaay sunu kilifa, yow loo décidé loolu lañ décidé, ànd nañu ak yow. Omar wax loolu, Miqdaad wax loolu, daal na ko yow foo mën a nekk ñu fekk la. Saad ibn Muaz, yonent bi nag daal na waaw, kon de ñeneen ñi ci des nañ wax seen xalaat. Fekk ñi njëkk wax ni waa muhaajiruun lañ, Màkka lañ jógee, moo ñu gàddaay. Saad ibn Muaz na ko daa mel ni kon ñun nga bëgg a waxal de, ndax ñooy ñun waa Ansaar yi. Mu ne ko waaw, man kay damay déglu xalaat yi rek. Mu ne ko ñun dañoo jaayante ak yow ba noppi, donte dañoo waxoon ne boo nekkee Madina li fekk yaa ngi Madina dañ lay aar, donte génn nga Madina ñun dañoo jaayante ak yow ba noppi, yow foo jëm ñu fekk la ko. Yonent bi ne kon xeex nag mënta ñàkk. Léegi nag nañ dem Badar. Ci la Sëñ Tuubaa di waxee ci miimee naan wa ba'dama saawaru jaaw bi ra'yihim wa saadum qaala xawlan qad nafa tahama. Gis nga Saadu ku jàmbaare la, ku ràññeeku. Sëñ Tuubaa nee na wax ju rafet la Saadu wax keroog bi yonent bi waree jàkkaarloo ak noonu Makka. Summa ibnul aswada mubdin an yasira boyam ilal ximaadi li sidqin fiihi man sorama. Boo demee ca miim ya, wa qaala sayyiduna al faaruq ba'dahuma qawlan yura kasratal a'daa al kurama. Ñoom ñëpp Seydina Usmaan demuloon Badar ci zahir. Sëñ Tuubaa nee na Seydina Usmaan demoon na Badar, ndax lan? Demoon na Badar ci baatin. Abu Bakar, Omar, Ali ñoom ñëpp teew nañ. Seydina Usmaan demul woon, waaye Sëñ Tuubaa ne Seydina Usmaan demoon na Badar ci zahir. Ndax lan? Seydina Usmaan soxnaam sa di Roqee dafa toll ci taw feebar ba toll ci sukuraat, mu di ko waaja, loolu mooy ngànta mënta dem, waaye xolam teew na Badar. Yonent bi mu ñëwee Madina di séddale njëgg mi waa ñi jëlee woon Badar yëpp, ñi doon xeex lañ am moom la Seydina Ousmane am, ndax Seydina Ousmane yonent bi dafa noonu teewoon na Badar, ndax soxnaam moo fe keroog bi ñu jógee Madina ñëw la, bi ñu jógee Badar ñëw Madina ci la soxna si wàcc liggéey muy Roqiya. Moo tax mu ne isxal bu Ousmane fiihim, gis nga kal xusaati maxan, isxal bu Ousmane fiihim kal xusaati maxan, dafa mel xolam moom àndoon naag ña doon xeex. Moo tax itam beneen, man sama beneen jàngat man personnellement am na loo am fii mooy lan? Seydina Ousmane yonent bi nee na am na ku ñuy wax Walid ibnu Muxira, am na benn bés muy waxtaan Xaalid ibnu Walid muy wax ak Abdullah Abdourahman ibnu Awf, ñu mel ni ñuy xaw a wax ju xaw a dëgër. Abdourahman ibnu Awf, yonent bi ne ko defal ndànk de, Abdourahman ibnu Awf fekke woon na Badar. Yonent bi nee na ñu fekke woon Badar du ñu morom yi ñu ko fekkewul woon. Te dafa Xaalid, yéen ñu mujj ñëw jàmbaar ngeen dëgg-dëgg, ay góor yàlla ngeen, waaye na ngeen yëg ne ñi demoon Badar amuñu morom. Moom la li may wax, moom la sëñ Saliou daan wax naan luñ ko daan jox ci àddiyee lu muy bari bari daan wax xaw tuuti nga am ku dem ngontul ku dem xel kom. Kon sëñ bi dem xel kom am na solo de, xaw tuuti nga am ngontul ku dem xel kom. Lu nit mën a andi àddiyee moom dem xel ko mu ëpp solo ci moom. Sëñ Saliou daan na jàngale loolu. Léegi nag biñ dajee yonent bi dem ba jege Badar daal di taxaw, am benn saxaabi bu ko laaj na ko waaw fii nga taxaw ndax ndigalul yàlla moo la fi dëj? Mu ne ko déedéet, damaa yaakaar ne fii baax na. Mu ne ko am na fu gën a baax, nañ yegg ba ca teen ya. Buñ demee ñu sakk teen yi yéefar yi ba duñu am ndox mu ñu naan, ñu mën a jàmmaarloo ak ñoom. Léegi nag ci tënk rek, bi nga xam ne yonent bi gaa yi yegg si nañ nag, yéefar yi dañ ne yonent bi da ngay génne ñett ci say mbokk, nañ la jege nag, buñ doon sax waa muhaajir nañ ñu bokk ak yow. Waa ansaar ñoo doon génne, mu ne ko déet, nay ñoo xam ne ñoo yow ñoo bokk. Ñu génne ñett, yonent bi génne Seydina Aliyu, Ubaydatu ibnul Haris ak Hamza. Ñoom ñoo ñëpp Ubaydatu ibnul Haris bokk na ñi nga xam ne sëñ bi wax na, yonent bi wax na ne al asratul mubassara bil janna, fukki yi nga xam ne yonent bi waxoon na seen aljanna leer na avant ñuy wàcc liggéey.
Ñee génne Xutba, génne Shayba, génne, ñee génne Xutba, génne Shayba ak fàtt naa keneen ki, ñoom ñett lañ. Walid, kenn ku nekk jàkkaarloo kenn. Ubayda moo jàkkaarloo ak Xutba. Waaw, Walid, waaw, Aliyu moo jàkkaarloo ak Walid, Hamza moo jàkkaarloo ak Sayba, Ubayda moo jàkkaarloo ak Xutba. Ñoom ñett ñooñu la, waaw. Léegi nag Aliyu ak Hamza moom même pas une minute ray nañ ñeen jàkkaarloo woon. Te ñooñu ñooy kàngam yi gën a mag ci ñi war a jiite xare bi, à part Abu Jahlin. Bu dul Abu Jahlin, ñoom ñoo dàq xeex. Léegi nag Ubayda mag la woon, dafa xaw a néew kàttan te mag la, moo doon jàkkaarloo Xutba. Ñoom ñaar ñu xaw a sonn tuuti nag, Aliyu ak Hamza ñëw sotle ko, ñu daal di rey ko. Léegi nag seen ñetti yaakaar yi jotoon am, ñoom yéefar yi daal nañ kii. Yonent bi nag am stratégie de guerre bu am solo, ne leen bu leen gaaw di attaqué, day leen arrière, nañ leen di song, ngeen di mel ni ko arrière. Loolu daa mel ni gars yi jël nañ ba pare itam. Yàlla xam na ne li ñiy football, li ñuy def kii nii, am ay défense, am ay ailier, am ay ñu nekk ci milieu yi. Wallaay nasim noonu la yonent bi organisé kii bi ba pare, ne leen dee leen bu leen di song, dee leen arrière. Yéefar yi dañuy ñëw di attaqué, di dóor, di attaqué, bañ sonn, bañ xam ne seen énergie jeex na, yonent bi ne leen attaqué nañ leen. Gis nga Abu Jahlin, am na ko ñuy wax Muaz ak Muawis, ñoom ñaar ñoom attaqué, dóor ko ba mu tëdd. Doomu Abu Jahlin Ikrima, bi mu xamee ne gaañ nañ bàyyam, dafa ñëw daal di dagg tànk Muaz, daal di koy gaañ. Léegi nag biñ xeexee ci gàttal ba gañ a xeex bi, yonent bi ñëw taxaw daal ne nañ ma xoolal ñi dee ci xare bi ci yéefar yi, nañ ma seetul mbirum Abu Jahlin. Abdullah ibn Mas'ud moo jóg di dox ci biir ñi dee, di dox ci biir ba gis ko, fekk deewagul waaye jege na ko. Abdullah ibn Mas'ud nee na jot naa wax ak moom tuuti, daal di dagg baatam, daa wax muy dégg ba noppi mu rendi ko, dagg yeggale ko, daal di ñëw jël ko andil ko yonent bi. Yonent bi nag ci la taxaw sant Yàlla, daal dina la ma Yàlla waxoon def na ko. Yàlla nee na ma woon bu ngeen leen kojee jël alal ji, yéen a ko moom. Su fekkee xeex am na itam, danaa leen dimbale ngeen gañe. Wa antum asilatu, wa antum asilatu, wa antum bi badrin asilla, danaa leen dimbale ngeen gañe. Wa laqad nasarakumullahu bi badrin wa antum asilla. Waaw, danaa leen dimbale ngeen gañe. Gis nga yonent saa salaam ma fa la leen fekk, fa la suñ borom fekk leen fa, jàppale leen ba ñu gañe xeex bi. Yonent bi nag biñ gañee, ah, jógee guñ fañ doon xeexee Badar, am naafiq yu nekk Madina daal di ne leen: yéen jullit ñi des Madina de, na ngeen yëg ne Muhammad ak ña doon xeex Badar rey nañ leen, Muhammad ci boppam sax rey nañ. Yonent bi ci la daal di gaaw yabal ko ñoo Abdullah ibnu Rawah ak Seydou Ibnu Harisa. Seydou siiw na lool, ko jegewoon yonent bi la, Alxuraan sax tudd na ko: falammaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawwajnaakahaa. Alxuraan tudd na Seydou. Ne leen daal leen dem Madina wax leen li xew. Ñu dem daal di defal jullit ña, wan leen ne kat alhamdulilah, nañ sant Yàlla, gañe nañ xeex bi. Ñu dal di ñëw. Fi ñu koy daanelee nag mooy bëy di Sëñ Tuubaa wax, ñu yëkkati jataay bi. Sëñ Tuubaa nee na: salli ala laysin safa bi yawmi badrin iswafa maa siyaabi unafa bi ahdihi muazzami. Xeex xare Badar, Sëñ Tuubaa nee na yow man bii staddat ni daal, xare la boo xam ne fett yi metti woon na lool. Yow man bii staddal xitaal, xare la boo xam ne xeex bi metti woon na, rayante bi. Waaye yow ma taarufi rijaal, ci lañ xamee ne góor ñi fi nekk ni ñaar buñ doon xuloo wala mbooloo di xuloo, yow ma la jàppee, ma la nangame, bala ñoo xam kan moo man jaxasoo am, bala ñoo xam kii mooy góor dëgg, jaxasoo daa am. Sëñ Tuubaa nee na yow ma taarufi rijaal, yow ma rida wal wajëmi. Yow ma rida bisub ngërëm la ci jullit ñi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñoom àndaloon. Waaye wal wajëmi bisub njàqare la ak mbugal ak tiis ci yéefar yi. Yow man bii xat xafara sunubu man xat adara xitaanuhu, bisub njéggal la, njéggalu bàkkaar la ci ñi fekke woon xare ba. Ñan kan moo leen jéggal? Rabbul wara, seen borom. Ndax daf leen di jéggal bàkkaar yu ndaw yi rek? Mu ne déedéet, kabiratan kalamami, seen bàkkaar yu ndaw ak yu mujj, suñ borom daf leen a mbaa Yàlla. Nee na leen yéen ñi fekke Badar, li des seen dund dootuma leen topp dara, lu leen neex def leen, bu ngeen dee tabbi aljanna. Sëñ bi, Badar lu am solo la. Tanaasawul mawta maha wal kullu minhum sajwa yabqi liqaa yusra li hubbi mayil xumami. Gis nga ñoom dee li muy metti metti, ku jàkkaarloo ak fett ñu lay fett ni wala ñu yor jaasi di la rey, da ngay gàtt, da nga koy dogaale, doo arrière. Tanaasawul mawta maha, dañ doon xëccoo dee gi, dañuy daw ngir daje ki leen di rey, rey ko mbaa mu rey leen, waaye duñu dellu ginnaaw. Wal kullu minhum sajwa, ñoom ñëpp ay góor Yàlla lañu, kenn du Sëñ Tuubaa. Bi zaalikal yawmi asal lana amaanun min wajal wa min anaahin wa xajal wa min jawan wa nadami. Bés boobu ci la nag ñun jullit ñi war nañuy ndokkeel saaba yi, ci la mboolem suñuy njàqare dañee, suñuy tiitaange, suñu lépp ci bés boobu la jeexee. Bii xani naa leen janaan an xaswatin wa an awaan bii lanaa taaba saman maa xabalul xadami. Kon lan moo ñu war? Fal nahmadillah ala najatina mi man xala wa kulla zarrin musjala bil Mustafa al muqaddim. Li ñu war daal mooy comme saaba yi xeexal nañu xare bi des mooy Xare ci bakkan rek, waaye xare Badar moom jamante ay xeej ak reyante ay jaasi loolu amatul. Saaba yi jëlee nañ ko. Kon daal la ñu war ñun jullit ñi mooy sant Yàlla rek. Ci tënk bu gàtt, xare Badar dafa tombe ak bés bi tey. Ñu fàttali ci góor Yàlla yooyu, saabatul kiram wa saabiquuna al awwaluuna minal muhaajiriina wal ansaar allaziina tabauhum bi ihsaanin radiyallaahu anhum wa radu anhu daalikal fawzul aziim. Yàlla gërëm na leen, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm leen, Sëñ Tuubaa way leen: yaa laxfa nafsin ala faqdil akaabiri man xaaboo li rabbin daahum lil uluwaat ayin ala faqdi saadatin tariqatuhum tariqatul Mustafa xayril bariyaati abki alayhim wa arjo fil bukaayi xadan ridwaanu man fii xaabo bil xalaawaati. Lu ne Sëñ Tuubaa wax na leen ko, saabatul kiram. Kon ma ngi noonu, loolu bind boobu laa jàpp ne mooy bind bi ñu war a jàngee ci jotaay bi tay. Doonte waxtu wi xat na, guddal nañ sax. Yàlla ñu suñu Borom defal dégg ak topp. Noo ngi jéglu mbokk taalibe ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.